Jaajëf waay. Tribune yéen kaay nee na fii réew yi toll, réorganisation de la mouvance présidentielle la ñu woote, maanaam tëggaat mouvance présidentielle bi. Nee nañu nag si tëggaat googee, li ñu gis démb, xibaar bu yéen ñëpp jékki-jékki rot, moo di Sonko daanaka dafa humilier ki nga xam ne moom mooy, wala sax Diomaye dafa humilier ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Daanaka lii la ñu gis nag, les alliés de la 25e promu, maanaam ñi nga xam ne ñoo teel a jige ci coalition Diomaye, ñi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ci coalition bi, ñoom la ñu jël jiital leen fi ñu toll nii. Tribune yéenekaay moom moo ko xamle. Lors du terrain meeting, Ousmane Sonko li mu waxoon ñëpp dégg nañ ko. Sonko dafa xamaloon ne ko doon dànxaafu ci coalition Diomaye, naan leen benn njiit la ñu am, kenn kepp, mu di kii nga xam ne moo di Aïda Mbodj, moom la ñu dénk mbir mi. Kon dànxaafu googu ku ko moomoon, ñëpp xam nañ ne kon président Diomaye la. Président Diomaye nag da ko wax fa dëgg neex Yàlla, loolu say wax la, waaye man samay wax fii ñu toll ni ci temps moo di Aminata Touré laa tànn jox ko coalition Diomaye, mu téyel ma ko en attendant. Aïda Mbodj super Linguère, dama toog nga xaar. Réunion d'urgence nag la waa Ousmane Sonko woote. Ousmane Sonko xin itam daanaka bi xibaar bu rotee, gis nañ xatraayu ci réseaux sociaux yi, ku si nekk di bërëngu, ñii di tëb fii, ñii di daanu fii. En tout cas lu mu ci manti doon, woote na ab ndaje. Ndaje ba nag, bu ñu waxtaanee seen biir, li ñu génn xam nañ ko, moo di décision ba nga xam ne Diomaye jël na ko, ñoom ànduñu ci benn yoon. Xel xalaatu ñu koy ànd, ñu ngay maintenir kii nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj. La suite logique nag, li ñëpp di laaj moo di gannaaw coow li am na te ñëpp njortee sañu ni kon Diomaye nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Diomaye. Lu mu ci manti doon, ndax waa Pastef dañuy des ci coalition Diomaye? Loolooy laaj bi. Mi ngi Tribune yéen kaay daal di siy dikk ci meeting ba. Loolu la Ousmane Sonko wax, waaye lii la ko Diomaye tontu. Waaye FMI sa meeting ba, ñoom it tontu nañu kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax nag dañ leen accusé woon jëm ci restructuration ci dette sénégalaise bi, maanaam bor bi am nag joyanti guñ ciy def ak nag doxalin gi ci wàllum koom, su ko defee ñu mën a sóobu ci beneen projet. Waa FMI nee nañ la Ousmane Sonko wax dara amul, du samay kàddu. Mi ngi nii, dañu rejeté accusation bu premier ministre. Mi ngi nii, le PM avait accusé les responsables des FMI d'avoir exercé des pressions en faveur d'une restructuration de la dette du Sénégal, une mesure que le gouvernement n'accepterait pas. Ousmane Sonko lii la wax ci kanamu militants yi ñu ko doon tàcc, mu leen di xamal ne fu mu nekk nii FMI ñu ngi exercer benn pression boo xam ne nii daanaka lu ñu ci jublu du lenn lu dul restructuration ci dette bi, jubbanti, jooyanti, mu nar a tar lool kon ci askan.
Dégg nga Ahmed Diallo, coordonnateur national gox yu bees. Nee Wax ji mooy Jomaay mooy président wu Jomaay président.
Mu ne? Kon keneen bokkul.
Oui, nee na, wuy ma, nee na moo nommé woon Guirassy directeur de campagne, moom moo tegoon Moom moo ba Aïda Mbodj ba ñuy wax loolu, Aïda Mbodj a ngi toog, Mimi Touré ngi toog.
Aïda Mbodj. Kon leer na. Le Pastef restera-t-il dans la